Abdullahi Ibnu Xandala xasilul malaayika. Sayiduna Xandala kenn la ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Biñ koy rey ci xare daa fekkoon sangu janaaba war ko te sangoogul, ngir yàkkamti woon a dem ca xare ba, jël ngànnaayam daw ànd ak mbooloo ma. Biñ ko reyee, yonent bi moo xabaar sallallahu alayhi wa sallam, gis na malaayika yi di ko sang cangaayal janaaba. Ñu laaj waa këram, ci lañ xamee ne sangu da ko waroon, mu dem ca xare ba njëkk muy sangu. Moo tax ñu dakkantalee ko xasilul malaayika, ki malaayika yi sang. Doomam Abdullahi booba gàddaay gi toll na ci 63 at, muy jamono joo xam ne Yazid doomi Muawiya ibn Abi Sufyan moo nekkoon amirul muminina ca Sham. Taarix mooy nettali Abdullahi mii dafa ànd ak lu mat 8 doomam dem Sham seeti Yazid Ibnu Muawiya. Yazid dalal leen, teral leen, bi mu leen di yeewi mu may leen alal ju bari, mook ay doomam ku ci ne mu jox la ay junney junney dinaar. Abdullahi ñib siwaat Madina, waa dëkk ba nuyu ko, laaj ko ana Yazid, mu wax leen ak mbonam ak caay-caayam ak ni jullit ñëpp war a jógee xeex ak moom ba jëlee ko fi mu toog, ndax yelloowu la doon amirul muminin. Ñu ne ko waaw, bi nga xamee lii lu tax mu may la alal yàgg sa doom yi nga àndal ngeen jël ko? Mu ne alal ji dama koo jël ngir dimbandikoo ko ci xeex ak moom, dama koo jël ngir dëgërloo ko, waajee ko xeex ak moom. Daldi summi ak jaayanteem ne moom bis ni ki tey jaayanteetul ak Yazid Ibnu Muawiya. Ñu bari ci waa Madina roy ko ci loolu, dajee ca jumaa yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, ñii summi seen kaala sànni, ne niñ summee kaala gi ni lañ summee seenug jaayante ak Yazid. Ñii summi seen dàll sànni wax loolu. Yazid yëg loolu, waajal ab xare fas yéene ñu xeex ak waa Madina. Wax nañ ne Omar Ibnu Saad, Omar doomi Saad Ibnu Abi Waqaas radiallahu anhu, Saad Ibnu Abi Waqaas bokkoon ci jàmbaari lislaam yi, ci fukk yi yonentu bégaloon aljanna ci tànnee fi saxaaba yi. Doomam jooju nag ku jéggi dayo la, ku dugg ci ay njombe yu rëy rëy la ci jamono jooju. Waaye nag moom daa bañ, bëggula dem Madina di xeex ak saxaaba yi yonentu beeg doomi saxaaba yaag doomi ansaar ya. Mu woo Muslim Ibnu Uqba. Muslim moom it ku bon la, ku jéggi woon dayoo, ku def ay njombe. Lenn ci boroom xam-xam yi dañ koy wooyee mujrim wala musrif Ibnu Uqba. Wax ko na waaj takk xare dem xeex ak waa Madina, kooku nangu. Bi mu ñëwee ba jub Madina, dal di wàcc barab bu tudd Xarra, yebal ay ndawam ñu waxtaan ak waa Madina, xamal leen ne Yazid moo leen yebal, comme dañoo summi ak jaayanteem pour ñu xeex ak ñoom, waaye dañ leen may 3 fan. Loolu la leen Yazid digaloon, nañ leen may 3 fan, buñ delloo gannaaw ñu dellu ñoom ci jàmm, bu 3 fan yi matee te delluwuñ gannaaw ñu xeex ak ñoom. Waa Madina dogu ci xeex ak ñoom ba mu des rek ay benn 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 yooyu bokkoon na ca Sayyidina Aliyun Zeynul Abidin, te mooy Aliyun ibnul Xuseyn, Aliyu doomi Sayyidina Xuseyn, doomi Sayyidatuna Fatima ak Sayyidina Aliyu. Naka noonu Abdullahi Ibnu Umar ibnul Xataab ak ay benn benn yu néew ca kilifa yi Madina daal, ñoom neewoon nañ fitna ak lépp lu koy jur baaxul, duñ ca dugg, duñ fi nekk di defante di xeex ak buur ak dooleem ak saay-saay kàccorug buur, rawat na Yazid moomu. 3 fan yi mat, Muslim ñëw Madina ànd ak ay soldaaram, ne leen da ngeen di xeex wala da ngeen di jàmmoo dellu ci jaayante Yazid? Ñu ne ko dañuy xeex. Xeex ba commencé, ba xeex ba metti, ñu mujj gañe waa Madina. Fekk Yazid joxoon na ko ndigal, boo leen gañe mayel dëkk bi 3 fan yoo xam ne lu neex nit def, dara xaraamut.
Xeex ba metti lool ci waa Madina, ñu rey ci ñu baree bari. Wax nañ ne la fa desoon ci saxaaba yi rey nañ ci lu mu néew néew 800. Rey nañ fa 700 ñoo xam ne ñu mokkaloon alquran la, te mokkal alquran mësta dañ di am solo, rawat na ci jamono jooju. Ñu ko mokkal bari wuñu woon, yombuñu woon a gis. Waaye ña dëkkoon Madina te doonuñ ay saxaaba wala fesuñ ñu ràññeeku leen lool, ñañ ca rey moom ay junniy junniy junni la. Kon xeex ba metti woon na lool ci waa Madina, moo tax taarix fàttewu ko te du ko mas a fàtte. Madina daal ci gàttal daanaka rey nañ ñu ëpp ca dëkk ba, ña ca des daw nañ ba noppi ñu mayee dëkk ba. Muslim Ibnu Uqba muy mujrim wala musrif Ibnu Uqba moomu daganal Madina 3 fan. Kum neex dugg fu ko neex, kër gu ko neex, néeg bu ko neex, lum gis ci alal te bëgg ko jël, di tëdd ak soxna ya, amul ku am borom kër ku amul borom kër, di def lu leen neex ba 3 fan ya mat. Wax nañ ne ci xew-xew boobu bañ ca jógee lu ëpp junni soxna ëmb nañ, am ay doom yoo xam ne ña nga bàyyeekoo ci caay-caay googu ak fitna googu, muy Muslim ak ñi mu àndaloon, forcé leen tëdd ak ñoom, jël alal ya, yàq-yàq gu rëy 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 gu jéggi dayo ca dëkk ba, door a ñibbi. Moo tax Yazid Ibnu Muawiya ñaawteef yi mu def ci taarixu lislaam, Karbala da cee gën a siiw, muy rey gi ñu rayoon Seydina Xuseyn ak ay mbokkam ñu àndoon ak ñoom foofa ca Iraq. Gannaaw bañ ko wore, ñu ko gëmloo ne dañoo ànd ak moom, dañ koo bëgg, dañoo bëgg baayam Seydina Ali, woo ko ci na ñëw ñu ànd ak moom. Ba mu demee ñu war ko ànd ak ay noonam bala xew yëpp xew. Waaye Karbala googu moo gën a siiw, moom la nit ñi gën a xam. Lii it di waqaatul xarra, mooy lii mu def Madina, rawat na ci 3 fan yooyu. Ñaawteef wu rëy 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 la woo xam ne ba àddina yi tukki taarix du ko mas a fàtte. Yazid Ibnu Muawiya def ko ci xilaafaam. Sayyidna Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu wax nañ ne ndeysaan bokk na ci ña dawoon génn dëkk ba. Ba muy dem ba sori, benn waay topp ko, benn waay gis ko topp ko, bëgg ko rey. Waa ji ñëw ba jege ko, mu génnee jaaseem fas yéene défendre boppam. Ba mu yàgg mu jëlaat jaas ji delloo ci mbar mi, ne waa ji yow daal naa la wax la Qaabil la Haabil waxoon Qaabil, ñaari doom yonent Yàlla Aadama yooyu, ne ko inni uridu an tabua bi ismi wa ismik fa takuna min ashaabi naar. Yow daal ray ma, lu ma amoon ci bàkkaar nga jël booleeg say bàkkaar dem safara. Waaja xaw a ragal ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Abu Saïdin al Xudri. Mu ne ko saaxibu rasulillah? Mu ne ko waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaja dellu ginnaaw bàyyi ko, looloo ko musal ci xew-xew boobu. Xew-xewi taarix yu métti yu ñaaw yi nag bokk na ci liñ ciy jàngee lislaam rek kay dëgg. Maanaam diine ji dugg na ci ay jafe-jafe ki tartar ak i fitna. Ay saay-saay yilif nañ ko, am doole, am alal, bon, def lu leen neex. Diine ji bu dutoon diine dëgg ju bàyyi ko ci Yàlla bam naax saayee yàgg na. Kon léegi léeboon luppoon lay doon lu ñuy nettali ku tudd Muhammad la woon nangam nangam, waaye kenn waxatul waxi lislaam. Lu ne xew na ci xeeti ñaawteef, ci xeetu mbon, xeeti fitna, teewul Yàlla ngi sàmm diineem ji rek ba lum lëndëm lëndëm, lum metti metti, diine ji génn ba alhamdulillahi rabbil alamin.